Leen jaajëfalaat bu baax a baax saa su ne yéen ñi nga xam ni yéen ñuy topp à travers toutes nos différentes plateformes, rawatina yéen ñi nga xam ni yéenay safoo, rawatina yéen ñi nga xam ni yéenay bàyyi xel, rawatina yéen ñi nga xam ni yéenay suivre njàngale. Macha Allah, borom xam-xam bu mag bi, ñu ngi koy ñaanal wér, gudd fan, muy oustaz di suñu papa Oustaz Iran Ndao, di ko ñaanal Yàlla bàyyi ko fi mu yàgg fi lool te gën a wér, te suñu borom guddal fanam, wéral cëram, yokk xam-xam. Macha Allah, oustaz, maa ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay, di la delloo nuyoo bi, di nuyu ñi ñuy seetaan ñëpp, di leen ñaanal jàmm.
Waaw, macha Allah, mu mel na moom oustaz nag koor gi day dem muy gën a mën a sañse nag. Macha Allah, oustaz, dëgg Yàlla yére bi macha Allah rafet na. Tey oustaz, bu nu ci biir koor gi, mu mel na nag ñenn ci ñi nga xam ni seen bëgg nañu lislaam, waaye tamit taxul xam-xam gi yaatu lool, jaaxle dana am. Ñu jógee bërki démb ci Laylatul Qadri ba war a demaat gannaaw suba ci Laylatul Qadri, te ñu jàpp ni benn guddi la. Tey loolu lan moo mën a nekk explication bi?
Explication bi du dara. Xam nga yonent bi dafa ne seet leen ko ci 10 fan yu mujj yi. Jeex na. Xam nga boo seetee barki démb ci 10 fan yu mujj yi, altine bi ñëw ci 10 fan yu mujj yi, noonu lañ koy toppee rek. Gannaaw seet leen ko ci 10 fan yu mujj yi nag, moo tax ku ne dàkk fenn rek. Waaw, mais bu fekkoon day benn bis, kon dañ koy def benn bis rek. Waaye yonent bi ne seet leen ko, gannaaw dafa réer, jeex leen ko ci 10 fan yu mujj yi. Waaw, xam ne dof yi mel nag ci biir nitu Yàlla yi. Xam nga nitu Yàlla dana dof doflu te du dof. Waaye ni ñuy xàmmee dof ak nitu Yàlla, képp koo xam ne nee nañ dof la te doo gis awraam, kooku nitu Yàlla. Waaye képp koo xam ne nee nañ dof la te ngay gis awraam, kooku moom dof la, soo ko mënee faji, faji ko. Waaw, kii moom nitu Yàlla buy nëbbutu la, moo tax doo gis awraam mukk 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 mukk. Waaw, laytu xadar nag noonu lañ ko suulee ci guddi yi yëpp. Waaw, nëbbu ko. Yow na yaay seet ni ñu nëbbee wàllu yi ci biir dof yi, noonu la ñu nëbbee laytu xadar ci biir guddi yi. Waaw, voilà.
Tey macha Allah, dayo bés bi lan la ci lislaam?
Waaw, bés bi dayoom kenn xamul nu mu toll, da ngay day nattale rek. Waaye daal yonent bi nee na xayrun xayrun, Yàlla ko xayrun xayrun nag la gën nag kenn xamul lan la. Xayrun min alfi shahri. Waaw, genn guddi goo xam ne moo gën junniy weer. Xayrun min alfi shahri, xayrun la wax nag moo gën, kon la gën kenn xamul lan la. Waaw, dafa ëpp, dafa ëpp. Xayrun min alfi shahri tanazzalul malaikatu wa ruuhu fiha bi izni rabbihim min kulli amrin salaamun hiya hattaa matla'il fajri. Waaw, kon guddi gi dafa nekk guddi goo xam ne li mu ëmb ci yiw dafa bëri, kenn du ko nelaw.
Guddi.
Waaye déedéet, booy seet dara booy doo nelaw de. Kuy seet dara doo nelaw. Waaw, booy seet dara doo nelaw, da ngay jeex rek. Waaye boo nelawee moo rëcc la di. Waaw, ku moo tax kuy seet dara du nelaw. Waaw, da ngay jeex rek, di jeex, di jeex, di jeex ba nga ko gis wala bañ ko gis. Waaw, waaye kuy seet dara doo nelaw. Waaw.
Macha Allah, kuy seet dara doo nelaw, moo tax guddi googu nelaw ko du baax xëy na. Macha Allah, tey léegi bu nu dikkaatee ci li nga xam ni mooy lislaam, koor, mu mel na fan yële ñu génn, koo xam ni réew mi jàpp nañ ni borom xam-xam la, macha Allah, di Ahmed Khalifa Niass, wax ni kat ku mu neex ndogoo sa jabar, ku mu neex xëddee ko. Mu mel na polémique bare woon na ci. Tey ban appréciation ngay am ci loolu?
Ah, wax na dëgg, waa ko mu neex xëddee ko, mu neex dogo ko de, waaye du teggin, du teggin. Gannaaw dog jot na, loolu neex dogal. Waaye yonent bi li mu daan dogee mooy tàndarma. Waaw, sallallahu alayhi wasallam tàndarma la daan dogee. Bu daan xëdd, bu daan na wax ne bu ngeen doon xëdd, bu fekkee du ngeen xëdd, fexe leen ne bu sax benn daggu tàndarma ngeen lekk ko. Waaw, kon nag xëddee sa jabar ak ndogoo sa jabar dafa ñàkk teggin rek, wax bee ñàkk teggin, waaye baax na. Waaw, ko man yaa xam. Waaye nag bi yonent bi daan def la, man de man moom laay def. Waaw, bi yonent bi daan def laay def. Dogee tàndarma, su xëdd jotee ma xëdd sama tàndarma, jeex na.
Tey mu mel na nit ñu bari li ñu mënta comprendre mooy wuute gi nga xam ni ñoom dañ jàpp ni alquran benn la, yonent bi benn la. Lan moo tax boroom xam-xam yi di wuute ci gisin tey, kii jàpp lii, kii jàpp lii?
Waaw, xam nga ixtilaaful ulama rahmatun lil umma. Wuute boroom xam-xam yi yërmande la ci xeet wi, ndax kenn ku ne da ngay seet ba nga bala arrangé nga dem ci. Waaw, bu fekkoonte ne benn texte rek la, texte bi li muy wax di lenn rek, bu boobaa kenn du ci wuute.
Waaye nit ñi dañuy wuute ci déggin, wuute ci gisin, moo ko indi. Loolu dara nekku ci. Waaw, wuute ci déggin, wuute ci gisin, dara nekku ci. Waaw.
Mais kii topp moom naka lay?
Kii topp na moo tax rahmatun lil umma nag. Waaw, kii topp na seet ba ko arrangé rek mu topp ko. Moo tax ñiy topp imam Malik, ñiy topp imam Shafi, ñiy topp Ahmed ibn Hanbal, ñiy topp Abu Hanifa. Kenn ku ne ak nga topp. Ndax xam-xamam doy na la nga topp ko. Boo liggéey nag Yàlla mooy arrangé. Yàlla mooy arrangé.
Arrangement bi Yàlla nekk à notre faveur quand même. Oustaz, bu nu demee, yaakaar naa koor gi mi ngi jeex nag. Wax dëgg Yàlla ñoo ngi dugg ci li naan woor wàcc. Macha Allah, tey mu mel na ci bu nu xasee ba am na ñu tuddee mbuddum koor. Lan la ak ban taxawaay la am ci lislaam, ak tamit naka lañ koy génne ak kañ lañ koy génne?
Muuru koor farata la. Soo wooree ba pare te doo ko génne, boo ko génnewul sa koor dañ koy aj fële. Aj fële ba ba nga koy génne. Awma kook, manuma kook, yooyu yëpp da ngay wax rek. 2 kilo genn wàll taw la. 2 kilo ceeb ak genn wàll kilo, wala 2 kilo dugub ak genn wàll kilo taw la. Loolu nga génne ko joxe ko, dara nekku ci. Buñ ne nag suba la korite, wala gannaaw suba la korite, bu desee 2 fan mën ko génne jox ko seeni borom. Waaw, waxuñ la nag nga génne ko jox ko la neex, jox ko ki neex Yàlla, mooy ki amul dara, ki Yàlla teg ñàkkam. Waaye asaka ak asaka muuru koor yëpp dañ koy jox ki ñu neex, te duñ leeral ci joxe bi. Au lieu que nga ne asaka la, déedéet, da ngay joxe rek. Waaw, fekk da nga war a leeral. Waaw, asaka bi da nga koy leeral.
Ku mu neex def ko xaalis yi.
Déedéet, xaalis daal am na uute. Am na ñu ne xaalis dagan na, am na ñu ne xaalis daganul. Waaye ceeb, dugub moom ñëpp ànd nañ ci dagan na. Waaye nag xaalis moom ñii nee nañ dagan na, ñii neen daganul. Kon nag jamal ci bi ñëpp ne dagan na, nga génne boobu moo gën.
Kon macha Allah, mu mel na leer na te aussi, mais bu nu fekkee ci actualité la nu bëgg waxtaane, mu mel na incha Allahu taala le 17 gannaaw suba, kii di Ousmane Sonko dañ ko woolu ci procès bi nga xam ni digganteem ak Mame Mbaye Niang fan yëpp ñu ko doon waxtaane. Mu mel na Mame Mbaye Niang dafa dugaloon appel. Appel bi nag le 17 bi la woote gi. Tey réew mi mu mel na mi ngi jëm ci guddi yi nga xam ne nag wax fa dëgg Yàlla nar naa lëndëm dëgg dëgg dëgg.
Ah, bu lëndëmee baax na, ku ci dee yaa xam, parce que am na loo xam ne nag nit ki da koy xam bàyyi ko. Dañ naan xam ba ca. Ba Mame Mbaye Niang xam na li xew ci réew mi, Ousmane Sonko xam na li xew ci réew mi. Mbir nag buñ ko àttee ba pare, ñu ne àtt nañ ko, jeex na, lii lañ laaj kii leen, lii lañ laaj ci ndàmpaay, da ngay mën a ànd nangu loola. Loolu moo gën a rafet. Waaye topp coow, topp coow ba mu jur ay dara jaru ko. Te lii ngay gis, gis nga, nañu bàyyi rek Ousmane Sonko. Moom phénomène jamono la rek. Nañ ko bàyyi rek. Waaw, suñ ko bawul itam coono la ñu indi rek. Ay mbaam mbay ñang nee na nangam nangam nangam, yooyu yëpp di wut ndam ak di wut doole ak di wut lépp jaru ko. Nañu bàyyi, atte nañ ko. Waaye léegi buñ ko atte waatee nag, kon ña njëkkoon a atte nag, njëkkoon a atte kon waxuñ dëgg. Kon loolu lañ bëgg a wax. Mais loolu du àdduna. Àdduna bu ñu attee ba pare, ah, ci lislaam de bu ñu attee ba dog jeex na. Amul kenn kuy ama atte ku sàcc ñu indi ba pare di dagg loxo, ñu ne taxaw leen, dañuy def contre plainte. Non, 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 dagg rek. Bu dee dóor, dóor rek. Bu dee rey, rey rek, amul leneen. Loolu mooy charia, loolu lislaam. Waaye atte bu ñu atte ba pare, léegi yow da ngaa ñàkkee teggin attekat yi, ñoom nga ñàkkee orma. Mais boo leen ormaaloon doo atte, doo demandé waat beneen atte. Te mais pour lan mu demandé lu ne ci biir, lu ne ci biir, lu ne ci biir ba mu bëgg ñu attewaat ko? Xanaa 20 milliards ak topp koy du ko topp Ousmane Sonko.
Moom la doon laaj.
Ousmane Sonko fu mu koy fayee? Su ko amoon sax du ko fay, fu mu koy fayee? Donc nañu bàyyi rek. Man daal jaaxle naa. Nit daal réew mi bu fekkee ne ku jóg rek ñu gor say tànk ba dootoo mën a dem, keneen jóg ñu gor tànkam. Wax léegi suñ demee ba Macky Sall jeexal jóge fi, kon ko fi toog? Kan moo fi toog? Moom jógee na fi, Te ñu ko waroon wutu ñëpp gaañ nañu leen. Ba kenn mënatu ko wutu, kon ko fi wutu? Kon gaañ nañu réew mi. Waaw, loolu du wax. Yow dangaa ñëw ñu bàyyi la, kenn defu la dara, nga wut am. Keneen nañ ko bàyyi mu wut am. Loolu mooy dëgg. Waaw. Waaye yii yëpp ay ndëgg sërëx la rek, ay ndëgg sërëx la rek. Waaye Yàlla baax na, Yàlla baax na. Ñu bàyyi lépp ci loxo Yàlla rek.
Léegi tey mu mel na jamono ji nag ñoom mu mel na sóoruñu ñi nga xam ne ñooy commerçant yi, seen alal ne ci mbedd mi, sóoruñu ñi nga xam ne ñoo war a korité. Wax fa dëgg Yàlla, tey mu nar a indi coow lu rëy a rëy ci réew mi. Est-ce que tey jotul ñu bàyyi ba korité gi jàll wala?
Bàyyi totalement moo gën. Àtte nañ leen. Am na ci yow am nga dëgg rek doy na. Dëgg rek am nga ko doy na. Mais xaalis bi ngay mooy lan? Yow nee na am nga dëgg. Kee amul dëgg. Daan nañ ko. Na la fay bu doon dërëm sax, dërëm sax buñ la ko laajoon. Ngeen gis nga am na ku ñuy wax Ablaye Dia. Defe naa Ablaye Dia bu seeni ko la de. Xëccoo na benn suuf. Ba mu xëccoo suuf ba, ba gàññe suuf sa ba xam ne moo ko moom, da koo jël mayaat leen ko. Loolu mooy nit. Ba mu wér na ne moo ko moom mu jël ko may leen, looluy nit. Loolu kenn du ko fàtte. Ña fa dëkk kenn du ko fàtte. Voilà. Mais bu ko jëloon booba, boobu mën na ci am problème. Waaye yow dafa am loo xam ne rek doy na sëkk ci nit ki. Yow dem nga yoon, yoon jox na la yoon dëgg, doy na. Bu la laajoon dërëm sax, neel baax na, léegi may naa ko dërëm bi. Man dama doon ànd ak moom rek pour xam ndax maa ne ci dëgg wala nekkuma ci dëgg. Léegi maa ne ci dëgg, ça va. 200 millions yi baax na.
Est-ce que du ñoom tamit Ousmane Sonko bu demee élection du leen arrangé quand même?
Du leen?
Du leen arrangé Ousmane Sonko bu demee, leneen mën na xew li nu fooguloon.
Ah waaw, boobu xewee ba tey bu war naa mën a xew di. Yàlla bu ko nammee dogal, kenn mënu ci dara, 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 dara. Waaw. Yàlla bu nammee ne Ousmane Sonko dina jiite réew mi, kenn mënu ci dara. Bu nammee ne keneen dina ko jiite, kenn mënu ci dara. Ka ko war a jiite, Yàlla rek ko xam. Yàlla moo yor ay mbiram, tuutil mulka man tasha, wa tanzi'ul mulka mimman tasha, wa tu'izzu man tasha, wa tuzillu man tasha, bi yadikal xayr, innaka ala kulli shay'in qadir. Yàlla yor lépp. Lépp Yàllaa ko yor. Nañ ko bàyyi ak loxoom. Waaye lii ñuy xëccoog di jaay fii jaar fii yëpp amul solo. Nañ bàyyi daal mbir mi ak loxo Yàlla. Waaw. Waaye bu mën naa nekk président, du ñu arrangé, nañ ko gaañ. Keneen ñëw nga gaañ, keneen ñëw nga gaañ. Soo gaañee ñëpp nag ba kenn mënatu la dem élection, léegi yow nga jeexal nag kon ko fi de. Ah, du jël benn samba samba boy di ko fi teg. Ah, voilà.
Xam naa ba léegi sama confrère yi ku ci.
Li ñu ko bëgg a laaj rek mooy arrestation yu bëri yi am fan yi, maanaam Ousmane Sonko ñu war ko juger lundi. Démb ki nga xamante ni daanaka moom moo ko gën a jege ci parti bi di Bassirou Diomaye Faye, ñu arrêté ko démb ba yóbbu ko garde à vue. Loolu tamit noo ko gisee?
Ah, loolu de ñoom ñoo xam, xanaa ñoom nuñ ko gisee.
Est-ce que teeyul xel?
Déedéet, teeyul xel, man de sama xel teeyu ci. Man daal lu ñu def ci réew mi sama xel teeyu ci. Man gëm naa ne Yàlla yor lépp te Yàlla na ko doxal. Nit nag dafa gaaw a xalaat, gaaw a jaaxle. Moo tax bu dara xewee rek mu jaaxle. Waaye Yàlla moom lu war a am dana ko amal. Lu warta am du ko amal. Lu coow li bëri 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 kenn mënta amal lu Yàlla am àndul. Lu coow li bëri bëri kenn mënta amal lu Yàlla àndul. Lu Yàlla ànd nag mooy am, lu Yàlla àndul du am. Waaw. Buñ tëjoon Sénégal yi yëpp dara. Buñ tëjoon Sénégal yi yëpp dara. Waaw. Waaye nag tëj bi moo dul yoon. Ni ñu bàyyi nit ñi ñu am afiya. Waaye réew moo xam ne dañoo jàpp nit ñi daal, bundu xataan leen, métital leen, ku ne piib rek ñu tëj, ku ne piib ñu tëj. Loolu kenn xamul lan la. Loolu kenn xamul lan la. Voilà.
Ñi wax ni tamit kilifa diine yi war nañ ci wax, ndax fi mu jëm nii ñu naan lii xeeñ neexul, ndax ku artuwul, ko Wolof di waxee, ku
Artuwul di nga àtte.
Ku artuwul di nga àtte.
Waa kilifa diine yi li ñu war a wax, wax nañ ko. Kilifa goo xam ne boo waxee ñu saaga la.
Wér na.
Saaga la maam, saaga la baay, saaga la bàjjen. Ah, toog ba pare di xeeb loolu. Léegi yow itam ti boo noppee àdduna tukki. Te buñ demee ba mu dang ba dang ba dang ba dang ba métti ba métti, ñu ne kilifa yi wax. Te bi mu oyofee bi kilifa yi waxee, ñu saaga leen. Buñ demee ba métti, ñu ne kilifa yi wax, kilifa yi diine yi nañu wax, nañu wax ndax wax jot na, nañu wax ndax wax jot na. Loolu du àdduna. Kilifa yi nag Li ñu mën a wax, wax nañu ko. Jàmm daal lañ mën a woote. Woote nañ ko tënañ ñu dem seen jàkk yi, buñ jullee ñaan Yàlla. Man na gis naa jàkk joo xam ne fu ñu jullee ñaan nañ Yàlla ci réew mi. Waaw. Billaahi wal kitaabi. Xale bi xam na jàkk ji. Waaw. Jàkk joo xam ne fu ñu jullee ñaanal nañu réew mi. Parce que ñaan mucc, ñaan jàmm ci réew mi. Amul benn julli jumaa bu ñu julli du ñaan ci réew mi. Waaw, loolu, mais loolu lañ man. Gannaaw bu ñu waxee ñu saaga leen, duñ leen déglu. Ñu def ñu dem ci Yàlla mi nga xam ne dina leen déglu, wax ak Yàlla mu déglu leen. Waaw. Mais mbir mi doy na waa trop parce que ay coow yu kenn xamul lu muy niru. Voilà.
Oustaz, ginnaaw ma la nuyoo, dama lay laaj benn question rek boo xamante ni yaakaar naa tamit ci actualité lay actualité wu. Yéen ñi nga xamante ni yéen a nekk ay porteur de voix, nekk ay oustaz, est-ce que jotul tamit ngeen mobiliser wu ñaan njekk ki nga xamante ni mooy président de la République pour mu def li nga xamante ni mooy médiation ci diggante ki nga xamante mooy Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko? Ndax tamit dañuy gis ni ku ma am ndey bi ak ku ma amul ndey bi day gën di woy, parce que gis nañ démb Bassirou Diomaye Faye, arrestation bi nga xamante ne def nañ ko ci ab publication kese boo xam ne def na ko ci réseaux sociaux yi. Ñu gis keneen koo xamante ne tamit dafa féete ci beneen parti bi, génn ay jaasi jam nit te dara fekk ko si. Ndax jotul tamit ngeen waxtaan ak ki nga xamante ne mooy président ngir mu apaiser affaire yi?